Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, like. Ñu dikk nag si jàngat yu ama ama moom solo yi nga xam ne kii di Dame Mbodj daal dina koy def, moom mi nga xam ne moo fi nekk njiital syndicat yi, di xamle bu baax a baax kii di président Macky Sall, stratégie bi nga xam ne nag bëgg na kaa teg du lenn nag lu dul gën a féewale Pastef. Loolu nag dinañ si dikk ak ay jàngat ginnaaw moom Dame Mbodj bu ñu ko dégloo ba pare. Mu nekk ay révélation yu doy waar. Boo ko dégloo di nga comprendre fi nga xam ne fa lay waxee, ndax jamono bii nag li nit ñi bëgg wala lenn si waa Pastef fi li ñu bëgg mooy ñu organiser élection yi. Waaye tamit loolu bu amee, kii di président Ousmane Sonko, dialogue bi nga xam ne bëgg nañ ko du mën a nekk, ndax dialogue bi moom bu amee rek moom ay élection dootul mën a am, te bu boobaa mandat président Macky Sall dafay yokku, ndax dafay jéggi le 2 avril. Loolu lépp dinañ si dikki ginnaaw bi ñu dégloo Dame Mbodj ak révélation yu ama ama moom solo te pertinente yi nga xam ne def na ko si.